Billahi min alshaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kashira. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk Cheikh Mouhammad Fadal mu ñëwaat ak yéen ci sunu jotaayu tafsirul Quran karim. Ñu ngi leen di nuyu nag, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, comme ni nga xamee ni noonu lañ ko baaxoo defee rek. Mu doon nag ay muqatta yoo xam ni yu gàtt lay doon, incha Allah, nga xam ni dana yomba teewlu te dana yomba déglu. Waaye nag lépp luñ ci wax, xam-xam yu wóor lay doon, yu jóge ci téere yu wóor, incha Allah. Démb sunu jotaay ñi ngi yemoon ci huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famsuu fi manakibiha wa kulu min risqih wa ilayhi nusuur. Ci Borom bi subhaanahu wa taala di wax ni moom mooy ki nga xamee ni moo def suuf si zalulan, muy lu nu tàggat, lakum ñeel leen. Kon moom moo leen tàggatal suuf si, wallazi jaala lakumul arda salula. Waaye nag famsuu fi manakibiha, dox leen ci ay wàllam, wa kulu min risqihi, te ngeen lekk ci xéewal yi nga xamee ni Borom bi subhaanahu wa taala moo leen ko wërsëgal. Wa ilayhi nusuur, te ci moom la ñuy dellu ñun ñëpp. Waaw, lépp luñ mën a def, àdduna mënuñ fee sax te duñ fi yàgg. Waaw, mënuñ fee sax, mënuñ fee sax te duñ fi yàgg, mënuñ fee sax te duñ fi yàgg. Mu ni nag a amintum, ndax da ngeen di wóolu man ñi nga xamee ne fi samaa i nekk nañ ci asamaan, ay yaxshifa, ci bu mabbalee, bikum ci yéen, al ard suuf si, fa isaa hiya, ci mbetteel, tamuuru, muy rëng-rëngi. Rëng-rëngi nag mooy muy yëngu rek. Kon mu ni ndax fii nag mi ngi wax ak yéefar yi nga xamee ni danoo weddi Borom bi subhaanahu wa taala, te muy yéefari Màkka yi. Mu ni leen: yaa maxsarul kuffaar, hal antum yaa maxsarul kuffaar rabbukum al aliyil kabir, ndax yéen da ngeen di wóolu, yéen yéefari Màkka yi, seen borom bi nga xam ne moom mooy aji kawe te moom mooy aji màgg, ay yaxsifa bikumul arda fa yuxiibakum fi mujahiliha baadama jaalaha lakum zalulan tamsuuna fi manakibiha. Ginnaaw bu mu leen tàggatalee suuf si, ngeen di ci dox, di def seeni commerce ak di dem ci réew, dema tukki ci réew, di dox nu mu leen neexee, ndax wóolu ngeen loolu Yàlla mi nga xamee ni bu xëyoon rek jékki-jékki rek def tremblement de terre, ñu koy waxee, nga xam ni day xar suuf si ngeen dugg ci? Kon su boobaa naka ngeen di def ak kan moo leen di dimbali? Mu ni a am amintum, am bàyyi loolu sax, amintum, wala da ngeen di wóolu man ki xam fi samaay nekk na ci asamaan, ay yursila, ci mu yónne, aleykum ci yéen, xaasiban, mooy ngelaw lu ànd ak yu wala ñu ni yuuxu goo xam ne yuuxu malaaka la. Waaw, te ñu wax ni mooy yuuxu gi nga xame ni Jibril moo ko yuuxu, te ñaare fu mu ko yuuxu rek waa dëkk boobu yépp dañuy alku. Mooy shayxa yi nga xam ne yaa ngi koy jàng ci Alquran, faqasatumu shayxa, nga xam ni Yàlla day digal Jibril rek mu xaacu, bu yuuxoo rek ñëpp dañuy daal di faatu ci saase. Mu ne wala ndax da ngeen di wóolu borom boobee nga xamee ni, wala da ngeen wóolu borom boobee nga xamee ni moom bu ko neexoon rek mu yónni Jibril mu yuuxu genn yuuxu, bu ko defee fa sa taalamuuna, kon xal sal leen ngeen a xam kayfa nazir yi, naka la sama mbugal méttee, naka la sama mbugal di mel. Mun leen kon yéefar, yéen yéefar yi, naka ngeen di wóoloo seen borom bi nga xamee ni bu ko neexoon ñàkk a wóoloo seen borom bi nga xamee ni bu ko neexoon mu yebal mbugal ci seen kaw? Mooy kayfa yakunu inzaari wa aqaabi lil mukazibina. Kon nag su boobaa da ngeen xam ni man sama mbugal lu tar la ci ñi nga xamee ne dañuy weddi. Nee na nag lii Borom subhaanahu wa taala da ko def ngir di leen di tëkku ak di leen di xupp ci mbugal mu tar mi nga xamee ni ëllëg yowmal xiyaam nar naa dal ci ñi nga xamee ne dañuy weddi seen borom subhaanahu wa taala. Mu wax leen ne wala xadd, li wérte wér mooy kazzaba, weddi woon na, allazina, gaay nga xamee ni min qablihim, jiitu woon na leen. Fa kayfa kaana nakiir, xool leen sama mbugal naka la mujjee ci ñoom, xool leen ñoom seeni mbir naka la mujjee ci ñoom.
Mooy ñi nga xamee ni weddi woon nan ma njëkk yéen yéefari Màkk yi, lu mel ni niti Saalix ya ak niti Aad ya ak niti Huud ya ak niti Nuux ya, ñoom ñëpp nga xam ni fa Yàlla jaar ak ñoom mooy ka qawmi Nuuxin wa Aadin wa Samud wa amsalihim ak ñu mel ni ñoom, nga xam ni lépp ak xuppi la ngir yéefar yi nga xamee ni dañuy weddi kéemtaani Borom subhaanahu wa taala, waaye dañuy weddi tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jàll mu ni awalam yaraw, wala ndax da ngeen a gisul, ila tayri, jëm ci njanaaw yi, fawqahum, yi nekk seen kaw. Mu ni soofaatin, ñi ngi tàllal seen laaf ya, wa yaqbidna, te ñu koy ngëpp. Mu ni maa yumsikuhunna, téewu leen, amul kenn ko xam moo leen téye, illa rahmaanu, ku du Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom mooy aji yërëme. Innahu, naka moom Borom subhaanahu wa taala, basirun, aji gis la gu ajiwul ci bët, bi kulli shay'in, ci bépp mbir bu mën a doon. Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala mu ni ndax da ngeen a gisul njanaaw yi nga xamee ni dañ leen a tiim di naaw, des fois ñu tàllal seen laaf yi, tàllal ko ñareet te duñu daanu. Des fois tamit nga gis leen ñu di ko bank ak di ko tàllal. Nga xam ne boo xoolee baat yi mu jëfandikoo foofu sax, soofaatin, kon na nga gis ni dañuy tàllal seen laaf yi, bàyyi ni ko noonu, tàllal seen laaf yi. Wa yaqbidna, bu ko defee des fois ñu di ko ngëpp ak di ko tàllal, di ngëpp ak di tàllal. Mu ne picc yooyu ak ni nu woyofee ak ngelaw li nekk ci kaw ni mu baree te daanu wunu, ana lan moo leen téye? Borom subhaanahu wa taala nee na man maa leen téye ci sama kàttan. Waaye loolu tamit da nga ciy mën a dugalaale avion yi nga xamee ni dañuy naaw ci kaw air bi, nga xam da nga ci gis avion boo xam ne mën naa def 500 nit ak seeni bagage, ak avion ni mu diise ak ngelaw li ci kaw ni mu bare, avion bi di naaw, di yéeg, di dem nu mu ko soobee te du daanu, te ngelaw li du ko daaneel, du ko def dara. Ana lan moo ko téye? Kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko téye. Te yow mi nekk ci biir avion bi, boo nekkee ci biir doo jeng, doo jëm côté bi, doo jëm côté bi, te fekk jamono jooja moom mi ngi wëlbatiku di def nii ak di def nii, te yow yëgoo ko. Ndax yow boo bëggee jàpp dem ci toilette, boo bëggee nelaw tëdd nelaw, boo bëggee jàng alquran jàng alquran, boo bëggee lekk ci biir avion bi nga lekk, boo bëggee naan naan, te lépp yow yaa ngi ci kaw air bi. Ana lan moo la mën a téye ci kaw air bi ba loolu lépp nga man ko, sa xel dal te amoo benn tiitaange? Borom subhaanahu wa taala nee na man maa téye avion bi ci sama kàttan. Moo tax mu ne awalam yaraw, wala ndax da ngeen a gisut, ila tayri, jëm ci njanaaw yi nga xamee ni fawqahum, nekk nañ ci seen kaw, soofaatin, ñi ngi aji tàllal seen laaf yi, wa yaqbidna, waaye tamit ñi ngi koy ngëpp. Mu ni maa yumsikuhunna, téewu leen, jàpp leen, illa rahmaanu, kul Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam moom mi aji yërëm mbindeef yi. Mu ni innahu, naka moom Yàlla moomee, basirun, aji gis la gu ajiwul ci bët. Yàlla ak gisam ajiwul ci bët, lépp a teewandoo fa moom. Mu ni bi kulli shay'in, ci bépp mbir boobu mën a doon. Kan Yàlla mi ngi gis lépp, amul lenn lu fàddu ci moom. Mu ne amman haza allazi, naka ki nga xamee ne nag huwa moom jundul lakum, moom moo yebal ay sar, huwa moom jundul lakum, ay soldaaram, yanzurukum, ñoo leen di dimbali. Ana kan moo am ay soldaar yu leen di dimbali min duni rahmaani, kudu Borom subhaanahu wa taala? Mu ni inil kaafiruuna, déet yéefari, illa fi xuruurin, ñi nekk ci ak mbewte. Borom subhaanahu wa taala nee na ana kan moo am ay soldaar yu leen mën a dimbali kudul moom Yàlla? Ibnu Abbas nee na may yansurkum mata iza aradtu azabakum. Ibnu Abbas nee na Yàlla bu leen bëggee di mbugal, ana kan mooy ñëw di jàkkaarloo ak Borom bi subhaanahu wa taala di fekk mbugal moomee? Ana kan la? Amul kenn ku am kàttan gi. Moo tax ma ni inil kaafiruuna, déet weddikat yi ak yéefari daal, illa fi xuruurin, lu dul ñuy nekk ci ak woru ak mbewte. Moo tax mu ni laysal kaafiruuna fi i'tiqaadihim Anna alihatahum tanfau an tadurru illa fi jahlin azimin wa dalalin mubinin xaysu sannu al awhaamu xaqaiqun faatazilu bil awzaani wal asnaami. Nga xam ni nee na yéefari ñoom danoo fas ni seen yàlla yi mën na leen a jariñ, waaye mën na leen a fegal lor. Nee na nag loolu defuñ ko lu ak réer gu màgg, nekk tamit ci leer réer gu leer nañ. Nga xam ne li ñoom li ñu jàpp ni ay yàlla la lu leen mën a fekk, fekk yàlla yooyu sax mënuñoo fegal seen bopp lor, waaye mënuñoo xëccal seen bopp njariñ. Kon moo tax mu ni am man haasa allazi, ana kan ci yéen, huwa moom jundul lakum, wala huwa moom lakum ñeel na ko jundul ay soldaar yoo xam ni yansurkum dana leen dimbali min duna rahmaani ku du borom subhanahu wa taala. Amul kenn ci yéen koo xam ne am na ay soldaar yu leen mën a dimbali ku du borom subhanahu wa taala. Kon inil kaafiruuna, diit yéefari ak weddikat yi, illa fi dalalin, illa fi gururin, ñi nekk ci ak woru. Kon ñoom yéefari nekkun daal ci lu dul ak woru. Kon tey foofu la ñuy wàcce suñ kàddu, di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala lépp loo xam ni jub na ci Yàlla ak mbaaxam la, waaye lépp lu ci dëng jaamam bu xeebu bii la te doon sàkku tiyaaba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.